Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi srax li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawmi wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mi leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala, di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Tabaarakallahu, màggal gi dem na bàyyi nu fi, bu jël siwaat yàlla nu fi fekk. Tabaarakallahu, gii ñëw neex ni gii neexe, waaw, wala fa koy wax tabaarakallah. Mbokk yi, démb bi ñu yëkkati jataay bi ci yoor yooru màggal gi ci Tuubaa, ci kër Sëriñ Cheikhouna bu Cheikh Mamadul Fadl, laa waxoon ne su may ñibbi si incha allah, yóbbal boobu nu sëriñ bi bàyyee woon dinañ ko indil Doora Sylla ak Soxna Njinde. Xam naa téere bi du xej ci waxtu wi, waaye téere la bopp. Xam naa ñoom ñaar ñi ma tudd léegi ak ñi ma tuddul te jàpp ne ñu ngi ñuy déglu daañ ko mën a am, ndax téere baa ngi tudd benn bi Tasawudu Sixaar ila jinaanillaahi zil anhaar, nun la téere bi tudd. Yóbbulub ndaw ñi, yóbbulub ndaw ñi, yóbbulub gone yi, yóbbulub gone yi jëm ca aljanna yàlla ya nga xam ne daa ami dex. Waaw, loolu mag ñi daanañ ko bind, mag yi mutasawifuuna yi. Boo demee ci imaam Samba Jaañ mëla ca Sànnaar, tabaarakallahu, mag ñi mutasawifuuna yi nga xam ne xam-xamu tasawuf wa tazkiya moo leen def ni ñu mel, dafa bokkoon ci seeni programme ñu tudd terme yooyu, masaalik wala maxaalix wala tazawud wala mawaahib wala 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 yooyu. Fii nag mu tuddee téere bi Tasawudu Sixaar ila jinaanillaahi zil anhaar, yóbbulub gone yi, waaw, yóbbulub gone yi jëm ca aljanna yàlla ja, aljanna ja am ay dex. Loolu mi tekki mooy benn programme a ngi nii. Mu ne téere bi ab programme la ci ku bëgg a dem aljanna fekk fa dex ya. Waaw, téere bi programme boobu la am. Waaw, mu def ci nag muxaddima boo xam ne moom laa bëgg a indil Door ak Njinde. Mat na juróom-ñaari bayit, juróom-ñaari bayit. Bu doon ñi nga xam ne ñoo jàng littérature français, ñoom ñooy wax sept vers. Waaw, donte al adabul français wala shi'r, shi'ru xurr la français yi gën a man ci shi'r, ci nazm. Waaw, tubaab ñaare munta nosee ni arab di nosee. Waaw, moo tax shi'r ci français, ci grec yi bokkut ak shi'r ci arab. Kon muxaddima bi nun la ko def, wax ci lu am solo.
Léeg-léeg mag suñ mbokk Sëriñ Mbàkke Sylla, yàlla na ko Yàlla yokk wér. Waaw, léeg-léeg nu ñëw ci, ndax daf cee wax ne yaa ayyuha sibyaanu, yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi ishtaxilu. Allahu akbar. Yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi ishtaxilu. Ee yéen gone yi, ee yéen gone yi, bu leen gaaw a kaalawu. Waaw, dem leen jàngi, c'est-à-dire laxasaayu leen wuti xam-xam, bu leen gaaw a kaalawu. Waaw, ee yéen gone yi, bu leen gaaw a kaalawu, laxasaayu leen wuti xam-xam ba kaalawu jot ngeen door a kaalawu. Bay du am solo la dooro, ndax nee nañu kaala bu jiitoo laxasaay dana jóge ci kaalawu ñëw ci laxasaay, waaye kaala bu jóge ci laxasaay jëm kaw, bu demee ca kaw du wàccaat. Waaw, du wàccaat. Moo tax kaalawu ak laxasaay ñaari yëf la. Laxasaay mooy li ngay yeew ci ndigg li, kaala mooy li ngay yeew ci baat bi, li ngay gàll ci baat bi. Yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi istaxilu. Yéen gone yi, bu leen gaaw a kaalawu, dégg ngeen, laxasaayu leen te wuti xam-xam. Fastaxilu bil xifzi wa tilaawa wajtanibu majalis shaqaawa. Mu ne laxasaayu leen téere yi nga xam ne dees koy mokkal, ngeen fexe leen a mokkal. Téere yi nga xam ne deesu leen mokkal, dañ leen di yër, ngeen fexe leen a yër. Ñaari téere yooyu fi nekk, téere boo xam ne laajul mokkal ak téere boo xam ne daa laaj mokkal. Mag ñi nag foofu lan mane woon nit yi tey. Mag ñi dañ daan mokkal, da ngay gis ku toog mën a tari muwaay bu ca bopp ba ba ca fam yem, nga ne déet mu dugg jës bu. Waaw, mokkal rek. Léegi nag mokkal melatul na meloon, waaye daal njàng moom daa am lu ñuy mokkal, am yoo xam ne desu ko mokkal. Moo ki tool ñoo yem, maarusa wa xayru maarusa wala wa xayru maarushaat. Tool bu jar ñag ak bu jërte ñag. Waaw, bu fekkoon tool yëpp la ñuy ñag, kenn du bari tool. Fii itam bu fekkoon téer yëpp lañ bëgg a mokkal duñ dem, waaye am na yooyu di leen di mokkal. Waaw, ko defee ya nga xam ne desu leen mokkal nga yër leen. Waaye nee na nag wajtani boobu majalis shaqaawa. Majalis daf ci am jataay yoo xam ne majalis shaqaawa la tudd, muy jataay yu texee di, jataay yoo xam ne boo fa toogee doo yokku ci sa diine dara, au contraire mën naa wàññeeku. Jataay yoo xam ne boo ca toogee ña ngay nekk ci derub diw, ña ngay commenter commentaire yoo xam ne lu weesu la, waaw, ne ca yoo xam ne jataay ba nga fay toog du yokk sa diine, te jataay boo toog te yokkul sa diine ma ngay wàññi sa diine. Majalis shaqaawa day tax doo mën a mokkal, majalis shaqaawa day tax doo mën a yër. Waaw, ndax jeexantale yaa am ca jataay bay dugg ci sa xol beeg sa xel meeg sa nopp yi mën naa yàq jikko. Waaw, moo tax alxuraan di tere toog ci barab dégg ñu fay yàq dërëb nit nga continuer toog. Sunu borom ne na yàgg ki koy def yéen ñaar yéen a yem képp, te innal munafiqina fi darakil asfali minan naar. Lu ko waaye mën ci moytu ko na ko def. Majalis shaqaawa jar naa moytu lool, rawatina gone goo xam daa toll ci xifz, dafa toll ci tilaawa.
Ñun gone yi. Waaw, loo waxoon góor ga ca dëkk ba mu siggi xool ma. Waaw, seet gànjool ma ne ñun gone yi rek, góor ga siggi xool ma, xam naa dama boolewul ci gone yi, ma ne kenn mësu ko gis rek. Waaw, waaye daal bind gi nii ba am solo. Ñu ne ko waaw. Ci ñetteelu bayit mu ne walaazimu man laa yazaalu aabida li rabbihi ila huda wa qaida. Taqooleen ak jaamukatub yàlla. Allahu akbar. Taqooleen ak jaamukatub yàlla, ndax jaamukatub yàlla ku taqoog moom mu wommat la ba yóbbu la ca yàlla. Allahu akbar. Walaazimu man laa yazaalu aabida li rabbihi ila huda wa qaida. Taqooleen ak jaamukatub yàlla, koo xam ne kii du bàyyi jaamu yàlla mukk, ku taqoog moom mu yóbbu la ci njubug yàlla. Waaw, ila huda wa qaida. Loolu lu am solo la. Moo tax nit bu jiitalee njàng door a xool ki nga xam ne moom lay mulaazama, ki muy taqool, dana xàmmee aabid bi xayrihi wala an xayrihi. Ndax fii sëñ bi nee na taqool ak ab jaamukatu yàlla, su fekkee amoon nga xifzoog tilaawa, ràññee jaamukatu yàlla beeg ki ko doonul dalay yomb. Su ko defee kooku nga xam ne moom nga àndal dala la mën a yóbbu ci njubug yàlla subhaanahu wa taala. Ndax kuy dem mooy yóbbu, ku demut du yóbbu. Waaw, ñu ngi nettali bu mbokk mu ne arrêté oto bi Sëriñ Fallu ba, ne ko yóbbaale mu ne ko yéegal, mu yéeg toog ne ko Mbàkke nii rek fi ngeen nu fekk yóbbaale nu, mu ne waaw, waaye ne leen fekk ci yoon wi. Waaw, njàngale mu Sëriñ Fallu barki dem ñu ngi ñu ci yónnee benn audio bu ama am solo bu jëm ci njàngalem yooyu, waxtaanam yooyu, mbokk mu baax def ko, tudde ko Sëriñ Fallu nee na. Waaye daf ne mbokk ma def ne ko noog yéen nii rek fu ngeen nu fekk yóbbaale ñu. Sëriñ Fallu ne ko waaw, waaye ne leen fekk ci yoon wi. Ndax ki nga fekkul ci yoon wi yóbbaale ko du yomb, du ngeen gisee. Waaye ki nga fekk ci yoon wi moom yóbbaale ko yomb na, yomb na de. Waaw, tabaarkàlla, Sëriñ Fallou ko jàngal bindu bu rëy boobu. Kon ci yóbbal yi nga xam ne moom lañ jële ca màggal ga bi ñuy ñibbisi, wala moom lañ jële ca sunu ngan ga bi ñuy ñibbisi, daf ne fa kullu man baadara waxta sixari ilal huda staraaxa waxtal kibari. Képp koo xam ne kii ba ngay nekk ndaw nga jógoon wuti woon njub ga, ñu ne soo màggee noppalu. Waaw, mag mu seen mu sonn ba muy nekk ndaw daa jógut. Kon jóg ca ba ngay ndaw mooy tax noppalu ca ba ngay mag. Moo tax bu ci gone yi tollee, ñi nekk parents yi, bu fekkee loolu raw na leen, ñu fexe ba mu raw seenu doom. Sama góor ga Alxaaji Dudu Koyta ci Liberté 3, booru commissariat baak jumaay jëppal. Waaw, fa kullu man baadara waxta sixari ilal huda staraaxa waxtal kibari. Ku bëgg boo màggee noppalu, booy gone jógal. Ginnaaw gone mën naa ñàkk xam li nag, na ay waajuram faggul ko teel a jóg, na ay waajuram faggul ko teel a jóg, teel koo xoñci, teel ko yóbbu ca daara ja. Waaw, xoñci ko yóbbu ko ca daara ja, mu jàngi yàlla, jàngi yonent bi, Jàng ñi Yàlla am ak ñi yonent bi am, wala jàng ni Yàlla ñi Yàlla ak yonent bi am. Kooku su màggee staraaxa, waaw, bu màggee noppalu. Ndax daa teel a jóg, daa teel a jóg. Waaye ku yéex a jóg ñaare dab dabaatal la fay am, te dab dabaatal léeg-léeg du mel ni nga ko bëggee. Waaw, fa kullu man baadara waxta sixari ilal huda staraaxa waxtal kibari. Ku teel a jóg teel a noppalu. Waaw, mu ne wa man tadaaraka allazi qad faata min allaga wa amara al awxaata bi tawbati nasuuxi wal iqbaali ilal ilaahi faaza bil kamaali. Koo xam ne teeloo woon a xëy, koo xam ne teeloo xëy, nga xam ne nit ñi xëy nañ nga door a xëy, nit ñi xëy nañ 8 heures, 9h30 nga xëy, kooku dafa war a dab dabaatal. Dab dabaatal mooy bi nga xëyee nga yokk say jéego, yokk sam waaxu, yokk saw xel, fas yéenee dabi ña teel a xëy. Waaw, mu ngoog, ndax la la teewoon a xëy mooy allaxwu min allaxa. Waaw, la la teewoon a xëy mooy mbóorent am po, ndax léeg-léeg nit na ci mpo ba xëy ma naa ci. Waxinu àdduna la nag, bu jàngale mu am solo, ne ci mpo ba naajee xëy. Waaw, la ma góor ga waxoon damay door a gis. Kon wa man tadaaraka lazi aw qad faata min allaga wa amaral aw xaata, dina nga tàmbali waxtu wu nekk nga am loo ca def. Li la rawoon léegi tey nga mën koo dabu. Noo koy defe? Mu ne bi tawbati nasuha, tuub gu rafet. Mooy yi ma nekkoon ba naajee xëy lay bàyyi. Ndagar wala yeeg taasu yeeg pecc meeg yu bare bare bari, nit ñaa ngi ci ñoom xëyaguñ. Waaw, léegi nag boo xëyee bàyyi laxwu yooyu, mbóorant yeeg yu ne demee, tuub gu rafet, wal iqbaali ilal ilaahi. Waaw, jublu Yàlla nag, wal iqbaali ilal ilaahi. Mu ne ku def loolu faaza bil kamaali. Waaw waaw, da nga daal di am ak mat, da nga texe texe gu mat. Waaw, muqaddima bu am solo bi mu tëje ko haakum nasihati lakum. Allahu akbar. Haakum nasihati lakum fa tarbaxu dunyan wa uxra maa qawmin aflahu. Mu ne ndénkaan baa ngu noonu ci juróom benn bayit yi, yéen ñépp a ko bokk. Lakum, yéen ñépp a ko bokk. Su ngeen ko jëlee fa tarbaxu, da ngeen raw, da ngeen bénéficié wu àdduna ak alaaxira. Ma ak qawmin aflahu, ànd ak ña raw. Ku raw ngeen raw, ku rawul ngeen raw. Soxna ñu ne téere boobu moo tudd Tasawudu Sigaari ila jinaani laay sil anhaari. Waaw, mu daal ci wut ab bunt nag bu tudd aqsaamu diin. Waaw, aqsaamu diin, wan la ci ne diina dafa am imaan, am islaam, am ihsaan. Boo jëlee bayit bu njëkk ba, aqsaamu diini rabbina, aqsaamu diini rabbina al imaanu wa baadahu al islaamu wal ihsaanu. Nee na diina xaaj yooyu ñett la, te moom la malaaka ma laajoon yonent ba keroog ba mu soppi koo jëmmi nit, ñëw fekk saaba ya toog, mu ne day jàng si moom Jibril. Mu laaj yonent bi lan mooy imaan, mu wax ko ko, lan mooy islaam, mu wax ko ko, lan mooy ihsaan, mu wax ko ko.
Ba mu ko laajee la mu imaan, ba mu ko waxee ba tontu ko, ña bind ci tawxiid ñëpp foofu lañ bind. Ba mu ko waxee islaam mu tontu ko, ña bind ci fiq ñëpp foofu lañ bind. Ba mu ko laajee ihsaan wax ko, ña bind ci tasawuf ñëpp foofu lañ bind. Fan yii maa ngi ci dégg Sëriñ Mbàkke, yàlla ko Yàlla yokk wér, ci wàllu ihsaan muy rafetal. Rafetal nag la mag ñi bind, la mag ñi tudde tasawuf. Waaw, sunu magum daara buñ noonu muñ daan wax imaam Malik Njaay ca seesit, ci ñu ko tudde tasawuf ca la bokk. Xaaji diine nga: imaan, islaam, ihsaan. Boo ci bàyyi rek doo dem. Boo ci bàyyi rek doo dem. Bi mu noppee ci bunt boobu, teg na ci beneen bunt, wala boog beneen fasl. Bunt yi dañoo am bunt ak i fasl. Fasl bi mu def ko ci almalaikatu, def ci faslu alkutubu samaawiya, téere yu wàcc jóge asamaan. Def beneen faslu bu tudd fi rusul, yonent yi alayhimu salaatu wassalaam. Beneen faslu mu tudde ko al yawmul axir. Faslu ba ci tege mu indi ci al imaanu bil xadar, gëm dogal. Daal di indi beneen bunt nag, baabun luy lislaam. Waaw, baabun indi ko ci luy lislaam. Waaw, islaamukum yaa ayyuha sigaaru liman lahu dunya wa tilka daaru, sikrul ilaahi wa salaatun wa siyaam, xajjun zakatun kullu zi xatman yuraam. Noonu la tuddee bunt boobu, foofu la ko tàmbalee. Ba mu ca noppee mu indi zikr, faslun fi dikr. Ba mu ca noppee mu indi faslun fi salawaatil xams, julli juróom. Ba mu ca noppee mu indi faslun fi tahaara, ku bëgg a julli dangay laab, mu indi faslub laab. Ba mu ci jógee mu indi faslun fil xaddi alal ijtihaad fi tamyiisi bayna al faraid. Mooy bunt boobu da ciy soññe farlu ba mën a ràññetle farata yeeg yeddul farata. Waaw, lu ama am solo la, tabarkalla. Waaw, yaatal ko. Ba mu ci jógee mu indi furuudu salaa, faratay julli yi. Ba mu ci jógee mu indi sunanu salaa, sunnay julli yi. Mu jógee mu indi faratay njàpp yi, sunnay njàpp yi, faratay sangu yi, sunnay sangu yi, faratay koor, sunnay koor. Waaw, mu ngoog. Ba mu ci jógee mu indi, wala boog mu jiital tiim ak sunnay tiim, door a indi koor, indi azaka, indi aj Makka, waaw, indi sunna ya, door a indi nag xaatima, te mooy la tëj téere ba. Waaw, tabarkalla, xaatima te mooy la tëj téere ba. Ruwiya an xayril baraaya anna man ba'da tahaarati yaqulu fil alan, ashhadu lil axiri tuftahu ida wala idan abwaabu jannatin lahu liyanqula. Waaw, koo xam ne kii jàpp nga ba noppi, yëkkati sa loxo, tudd baati seede ya ak la nga xam ne moom nga cay amee. Daal di indi bunt boo xam ne bi nag mooy bu la imaam rawee nooy dawee. Mbokk yi, benn téere ngoog ci sëriñ yi ñu fa jële, tudd Tasawudu Sixaar yi ilaa jinaan lay sin alxaar. Bu ñu dundee ba ëllëg, Yàlla ñu dund ba ëllëg te weesu ko, ñu ñëw ci beneen yóbbal bi te jële ko ca barab ba, ca sunu ngan ga. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yi, ñu ngi nii taxaw yor seen kayit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar ci tubaab, firiñ fàncal leen ko ci wolof. Ñaanal na Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu sponsor mii di C3S, nekk ca yoonu Lagros wa ca Kër Masaar, di jaay yoo xam ne ci nawet bi tabarkalla mooy tax néeg yi du senn. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Kenn àndaloon ci waxtaan moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah.
Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.